Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. Xëy na bu ñu ko mënoon sax fekk ku ne ci biir këram jox ko suñuy loxo. Ñun waa Cambérène 24, la force de l'actualité. Xëy na tey ñu ñëw ak yéen ci émission bi spéciale Tamxarit, muy humour entre jeunes. Mbokk yi, bu ma nee humour entre jeunes, dinaa ci ñëwaat léegi, waaye balaa maa gën a xuus dinaa leen wax tuuti ci Cambérène 24, parce que dañu xool fi àdduna toll, xool fi Sénégal toll. Communication ñu commencé koo jooy, information bu dëggu bu leer te net ñu commencé koo jooy, te loolu warul mën a nekk. Cambérène 24, la force de l'actualité, ñëw nag ngir gindi leen ci loolu. Topp leen télé bi te di ko suivre. Balaa boobu nag du ma wétti sama plateau bi nga xam ne yànji na loolu. Maa ngi fekk sama xarit, sama soppe, xale bu takku tiw bi. Nee naa la kii dafa jël sell ak mbaax, da cee sangu diwu ci naan ci ni mooy gàllaajam. Siste Eva Saliou lay doon, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, loolu lay def nag, daal di kontaan bu baax a baax sama Sëriñ Saliou dalal bi ma dalal. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yu Cambérène 24, mbégte ak bànneex lay doon saa su ne ñuy àndandoo ci seen émission bi Humour entre jeunes. Noonu la ñuy def nag, daal di nuyu kilifa aada yi, daal di nuyu kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi bu baax a baax, di leen ñaanal tey sàkku ci ñoom ñaan bu baax a baax. Waaye dañuy nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal plateau bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur sa sant, dal leen a jàmm.
Ayca, mi ngi noonu. Yaakaar naa ni ñu ngi koy jaajëfal moom bu baax a baax, Siste Eva Saliou. Comme ni ma ko waxee rek, ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkk ci ñoom. Tey maa ngi invité groupe bi nga xamante ni ñoom ñooy waa Miroir. Balaa maa xuus ak ñoom rek, dama leen di bàyyi ñu nuyoo. Tey ba yaakaar naa ne boo nuyoo rek, nuyoo waale groupe bi yëpp te présenté leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu ñëpp. Di ziar, di baal ak xam naa ñu ngi kontaan ci invitation bi ngeen ñu invité à Cambérène TV 24, la force de l'actualité. Xam naa tey bon, bu ñu présenté wu, ñun la waa Miroir TV. Miroir TV nag nekk na loo xam ne du yaatu, waaye balaa ñu see dem, ñu présenté ñi nga xam ni ñoom lañ fi àndal. Ñu suñu mbokku Goudiaby ak suñu mbokku Mouhamed, suñu mbokku Mamour Touré ak Khadija Diop. Donc tey ñun ñoo fi ñëwoon tey wuyu ji leen ci seen invitation, di kontaan ci invitation bi nag, parce que xam naa lii lañ soxla ñun jeunesse bi, di am fu ñuy mën a waxtaanee, di mën a wax suñuy soxla. Donc merci beaucoup.
D'accord, loolu mu nekk lu amam solo. Xëy na rek balaa maa gën a xaabaabal fi mu toll, dinaa leen wax ni boo ngeen préparé xaqataay yi bay bëgg a dee, parce que Cambérène 24 dañu dugg ci beneen facette, humour entre jeunes. Bu ma leen ko waxee di ngeen gis leneen. Dañu seetlu ni Sénégal, pour ñu reetaan loo nit ki, faaw ñu wax lu bon. Sénégal, pour ñu reetaan loo nit ki, faaw ñu sol yenn solin ya nga xamante ni si nii méngoowul ak suñu tur. Ma indi leen ay xale yoo xamante ni dañoo dégg jamono nag. Miroir, ñoom dañoo dégg jamono te di ngeen ci xam dara léegi-léegi. Mais bëggoon naa xam, Taïba, balaa ñoo sori, lan moo waral turu Miroir bi ak lan moo indi groupe boobu?
Waaw.
Mais buy ma da ngay yëkkati sama micro bi nag, dafa mel ni lu ko ragal de. Yëkkati sama micro bi nga wax.
Balaa ma commencé.
Ah.
Bon, bu ñu ñëwee si Miroir TV, lu ko indi, dafa nekk loo xam ni benn dañoo toog ba si yàgg, ñun ay jeunes yuy ànd lañ, ñu ngi tudd Black Boy Side, noonu lañ tuddee suñu bopp. Ñu nekkoon benn groupe boo xam ñoo daan ànd chaque jour, ñooy ànd ba léegi nii nii. Donc ñu toog ba benn jour, ñu ne ñuy waxtaan, ñu toog si benn état d'esprit, ñu ne il faut que ñu jugee fu ñu nekk nii, xool suñu avenir, séntu si dara, xam ne ñun am nañ fi ñu war a jëm. Donc il faut ñu préparer suñu bopp. Léegi nag ci préparer suñu bopp boobu, ñu xam ñu xool xam ne société bi am na lu fi nekk, ah, te li nga xam ni te nekkul loo xam ni nit ñi war nañ cee roy, nekkul loo xam ni mën naa servir jeunesse bi. Donc il faut ñu créer, il faut ñu innover, indi lu bees. Ci foofu lañ ne comme que léegi moyen de communication yi nekk na loo xam ne dina permettre sa message ci passé comme ni mu war a passé. Nañ leen jaar ci ay théâtre yu ñu war a mën a def, di yee nit ñi, wala ay émissions yi ñu mën def di yee nit ñi. Foofu lañ jaaree, ñu xalaat, ñu ne nañ leen tijji maison de production. Ñu tijji ko, ñu tuddee ko Miroir TV. Bu ñu nee miroir nag, ñëpp seen xel day dem ci seetu. Seetu askan wi lañ fi nekkal. Donc dañoo ñëw fekk fi seetu bu toj, ñu war kaa remplacer, war a indi lu bees. Donc képp ku xool si ñun rek war nga cee gis sa bopp, am si loo jàngee. Loolu moo tax ñu indi Miroir TV pour servir population bi, pour servir jeunesse bi. En général loolu mooy Miroir. Léegi nag Black Boy Side ni ñu def nag ba créer, mais nekkoon na loo xam tamit yombul. Parce que xam nañu genre loolu noonu ku ko bëgg, il faut nga génnee xaalis. Donc ñu wàcc si terrain bi, Temps yi mu ngi tombé ak jamonoy corona.
Booy, li ngay wax ni am na solo bu baax a baax, mais gis nga balaa ngaa dugg ci problème mu financement yeeg ñoom seen yooyu yëpp dinañ ci ñëw, mais plateau bi dama ko séq ak sama xarit Sister Eva Saliou, te moom ku ne xam na ne li ci réseau bi dara du ko ci rëcc, xale bu sob la. Man dag maa yëm.
Déggal loolu, déggal loolu. Waa comme ni ngeen ko waxee rek, xam nga ni fi mu toll nii théâtre dafa am fu mu toll. Ku nekk xamoon na ni théâtre bu njëkk ba dañ ci doon def pour yeete li suñu yaay yi doon def, suñu papa yi doon ko def. Mu mel ni léegi loolu dafa dem ba nax saay. Léegi nag loolu jaaxal ma loolu, comme que yéen ay jeunes ngeen tuddee seen bopp miroir. Miroir ku nekk ku ne xam na ni képp ku ci taxaw rek da ngay gis sa bopp. Ba tax na yéen nan ngeen di dundeek askan wi ak théâtre bi, yéen fan ngeen ko teg?
Ayca Mamour.
Waaw, xam naa di nuyu ñëpp rek, di leen ziyaara comme ni ko Taïba waxee. Di leen jaajëfal ci invitation bi. Comme ni ko Sista Eva waxee, théâtre dafa nekk loo xam ne dafa am solo ci réew. Parce que bu njëkk suñu seetaanee benn pièce, di nga ci seetaan, di nga ci seetaan, di nga ci jàng. Mais léegi dañuy gis ne théâtre léegi ni mooy loolu, jàngatuñ wala lu ëpp daal dañuy yàq xale yi daal. Léegi nag miroir dafa ñëw ngir changer loolu. Ku dugg suñu chaîne YouTube xool ni ñuy théâtre, nga xool ñeneen ñi xam ne bokkuñ, parce que li ñuy théâtre dañ koy teg ci diine, dañ koy teg ci xam-xam. Mu suñu def seen boo xam ne danga koy def ba pare nga ne lii amul loo ciy jàng, du am. Kon lépp luñ def rek danga ciy jàng, di nga ci reetaan nag, parce que comédie lañ wax, comédie lañ wax, dina am reetaan, mais di nga reetaan ba yow boo paree ci reetaan bi danga naan man li ma doon ree lii laa ci jàng. Kon looloo tax ñuy def théâtre daal.
Reetaan boobu sax nag balaa ñoo sori faw ngeen may ñu ci tuuti pour nag ñi nga xamante ni mbokki Cambérène 24 ñu xam ñi ñu invité tey fan lañ mëne.
Waaw, loolu de xam naa ne moom sama waa ji moom ci doy borom sikkim bii.
Barke Allah.
Ah, maa ngi jégalu, damay tuub ay jóg.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di rafetlu invitation bi trop.
Merci.
Am na solo. Waaw, comme ni ko gars yi waxee rek, waa Miroir.
Mais ku jow xanaa da nga jaar armée?
Daw, damaa daw.
Ah.
Damaa daw, damaa daw.
Waaw, da nga dëj sa kanam.
Waaw, parce que gars yi dañ ne c'est le miroir ou reflet l'image de la société.
Yaa ni ma.
Waaw, gars yi loolu lañ wax quoi.
Mais sànq gis naa la ngay imiter ay nit, loolu dafa mel ni lu yaa ci toog de.
Waaw, loolu moom sama doon la, imité moom dama koy faral di def, bu ma la jàppalee kombe rek ndax moom.
Waaye may nu si, may nu si. Te nga xool ay xool jàkkaarloo la ñu jàkkaarloo la téléspectateur yu Cambérène 24.
Waaw, waa mbokki Cambérène 24, man la Omar Goudiaby lañ may dippee. Waaw, artiste comédien la. Waaw, comme ça ni mu ko waxee rek, mi ngi may forcer pour ma imiter, mais xam naa ne damay ñëw ak yéen ci kombe wala ma ñukk ba jaan rek.
Boo ci may
Ok, dégg nga kii la ay ñëw, dégg nga wuy ma booy. Waxoon fàtte woo ko, dégg nga.
Déedéet, fàtte ma.
Ah, après booy bi waaw waxoon na ma quoi, ay dégg, après naa la woo suba la ñu dem jël suñu vélo dawal daa tawal quoi, yaa ngi dégg.
Nga teg ma fan.
Eh, dañ may dégg rek ma teg la ci axe, dégg nga. Booy bi keroog ba ma fa demee waaye dama ndulli. Oh, pa boobu moo soxor, damay ndulli ay ndulli yi métti.
Yow ndulleeguñ la sax.
Yow est-ce que yaa ngi dégg sax?
Waxoon naa la bul dugg ci kër googu.
Waaw booy. Waaw, léegi nee nañuy def léegi ma xool, yaa ngi dégg.
Dégg nga de.
C'est booy, dama fa dem quoi, ba ma fa demee ma ne ko booy dama laa soxla quoi, yaa ngi dégg, rek paa bi mbéj ma, ma ne ko pee li nga def nii waroo koo def de, waaw.
Léegi Gucc, bul jooy, bul jooy, baal ma baal la, bul jooy, bul jooy. Yow xam naa ne sa xol dafa gaaw a fees, mais tey ji miroir dafa mel ni am na li nga xamante ni moom mooy artiste comédien comme ni mu koy defee, mais tamit ñàkkul ne am ngeen ñoo xamante ni am nañu potentiel, am nañu baat bi nga xamante ni si nii mooy artiste man ku mën a way.
Macha Allah.
Ku mën a way ñàkkul, parce que des fois ñu ngi leen doon cof di leen suivre. Ah, te sama borom toogaay bu jekk bee.
Garaamu jongama bi.
Ah non, Sister Eva, kee beneen affaire la. Baal ñu yow mayal li nga xamante ni mbokku téléspectateurs yi ñu daal di tàqamtiku sa voix tuuti.
Waa, xam naa maa ngi nuyu ñëpp. Balaa boobu di rafetlu invitation bi tamit, macha Allah. Di nuyu tamit yéen ñaar, toogaay bi jekk na lool.
Merci beaucoup.
Maa ngi tudd Khadija, bokk ci groupe Miroir. Comme ni nga ko waxee rek, xam nga dañuy foo rek. Waaw, dañuy foo rek.
Waaw, fowal nu fii, fowal yow, fowal ba fu tey la tam xarit, fowal taaja boonal nu fii.
Taaja boon, dañuy taaja boon, taaja boon. Abdou ri jàmbaar, ñaari malayka la, ñaari malayka la. Ni taaja boon, dañuy taaja boon, dañuy taaja boon. Abori jàmbaar, ñaari malayka la, ñaari malayka la.
Ay daay dalla la ca biir voix ba la. Ah, moo ci toog. Waaye balaa may gën a soriwaat ci loolu, bëgg naa ñëw ci Taïba, ngeen ñëw ak man tuuti ci Miroir, ñan ñoo leen di dooleel, parce que gis nañ des fois sketch yi ngeen joué, gis nañ tamit li ngeen di dépensé, ñan ñoo nekk seen ginnaaw?
Waaw, bon, Miroir moom, wax dëgg Yàlla, nekk si ginnaaw nekkul lu dul muy suñuy téléspectateurs ñuy seetaan. Yenn saa yi nga gis nga dem ba si am gis kenn koo xam ne sopp na la, mu ne la mun gis na li ñuy def, gis na li ñuy liggéey à travers suñu sketch yi, mu ñëw jàppale ñu dara. Yenn saa yi tamit nga gis ay ñoo xam ne dañuy yor ay matériel, ay genre ñoom dañuy liggéeyal seen bopp, di yor ay cam yooyu noonu yëpp. Yenn saa yi nga gis ñu ñëw seetaan, ñu ne ñu ñëw si yow ne la ñoo bëgg a collaborer ak yéen parce que li ngeen di def dafa nekk loo xam ne lu am solo, kon mën nañ leen jàppale si caméra yi yooyu noonu, ñu ànd liggéey. Noonu la ñuy demee. Mais nekk na loo xam ne daal, pour te dire force la boo xam ne ñun la suñu biir, ñun jeunes yi, ñun ñi nga xam ni ñoo si nekk, dañoo ànd déggoo, te dañuy wax ni mbooloo mooy doole. Donc loolu moo ñu permettre ñuy dem ak moyens yu ñu mënti am, même si c'est tout petit, ñu ngi ciy ànd di ci liggéey li ñu war a mën a liggéey. Donc jàpp ne daal c'est nous dans nous, ñun la, ñoo siy def lépp, ñoo siy liggéeyandoo, ñoo siy génnee. Bu amee benn lu ñu war a jouer nii tey jii nii, ñu ne dañoo soxla théâtre bi ñu war a jouer nii, soxla nañ ci temps, da ngay gis nga gis équipe technique bi ñëw, ku nekk gars yi génnee na xaay, ñu ñëw génnee taf taf, ku nekk génnee loo am, ñu jël ko boole ñëw jox def li ñuy def. Kon daal pour wala amour bi nga xam ak passion bi nga xam ne lañ ci am, loolu moo tax moo ñuy permettre ñuy mën a def ay sacrifice, di sacrifier suñu bopp, di def lu ñuy def. Mais ci foofu mën nañ cee remercier ay personnes yoo xam si groupe bi lañ nekk, muy suñu mbokk Baye Mour Seck, suñu mbokk Mara Sakho. Loolu moom yaakaar naa ñëpp mën nañ kaa seere. Mais tamit di remercier képp ku nekk ci Miroir, parce que même artistes yi sax dañuy participer financement pour mën a jëmal liggéey bi mu dem kanam. Donc daal force mbooloo la quoi, ñun ñëpp si ànd.
Donc Massa ci wax leen ni Cambérène 24 ñaan ngeen mu produire leen.
Waaw, incha Allah, ñun moom liggéey rek lañ bëgg de. Tant que ñoo ngi gis kuñ mën a collaborer liggéey rek, dañuy ànd ak yow. Te loolu yaakaar naa ñu fi nekk mën ngaa jox Mohamed, mën na laa wax lu bëri ci wàllu collaboration.
Waaw, Mouhamed, maa ngi doon waaj a ñëw ci moom parce que xam naa ni ku sopp la. Mouhamed, yow li nga mën a lijjanti ci mbir yooyu do, est-ce que yow man doo ñëw sax ab xaw ma jige, parce que man tamit dama soxla des fois ay sponsor, soxla gars yi, parce que il faut ma lancer waale ko que ni Cambérène 24 dafa am doole te fi mu nekk la. Dafa ñëw ci jamono bi nga xamante ni fi la war a ñëw, te yaakaar naa ni bu yóbboo képp lu bépp produit bu waay yor bëgg mu fës, il faut ah.
Bëgg mu jar tubaarkàlla.
Waaw.
Bépp produit bu waaye yor, bëgg mu jar.
Billaay.
Da nga ñuy daal di seet fii ci Cambérène 24.
Billaay yow.
Bu ko defee dinañ la ko jaayal, tegal la ko ci ask, macha Allah, jaayal la ko ba mu jar. Waaw, ngeen am ci nag mbégte bu rëy a rëy. Waaye nag boobu ba léegi, Baye Sall, yaa ngi topp ñuy xumbal, waaye ñii dañoo géey trop, man looloo ma jaaxal.
Xam nga ñoom dafa ñaari, xanaa xamoo ni émission bi li tax mu garaaw mooy booy yi dañoo am ñu nu denc si ginnaaw.
Bàyyi li ngay wax.
May daay daaxi la borom lu français lii nga gis nii.
Gisaguñu dara nii.
Borom lu français lii daa am lu mu bàyyi ci ginnaaw.
Cum.
Moo tax ma bëgg a ñëw ak sama copain mu ñëw ci wàllu collaboration bi nga xamante ni moom la Miroir am.
Doxalal.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, nuyu naa leen, di leen nuyu yéen it, di rafetlu li nga xam ne moo nekk invitation bi. Donc di nuyu tamit waa Miroir ñi ñu faciliter, donc ñu ñëw tey bokk ci émission wu ànd ak ceeg Sunugal 24 Cambérène.
Voilà, comme li nga wax rek, damay revenir aat ci sa question nga ne pour ñu wax la ci wàllum collaboration wu Miroir TV. Donc loolu nekkul lu facile. Ñëpp xam nañ ni collaboration nekkul loo xam ne day facile. Des fois da ngay ñëw am passion bi pour collaborer ak nit, ñëw wax ko sa programme, ñëw wax ko sa déroulement. Mu xëy un bon jour mu dindi la loolu, indi la leneen, parce que lu mu bëggoon ci yow gisu ko ci yow. Moom wax na leen ko ci biir ay wax, nee na leen Miroir amagul doole, fond bi artistes yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy membres yi ñoom ñoo koy joxe. Donc du nekk loo xam ne day facile. Suñu moyen bopp lañ dem, gisaguñu kenn koo xam ne nag donc ñëw na taxaw suñu kanam jàppale ñu financièrement wala jàppale ñu ci en collaboration ak moom.
Mais est-ce que théâtre am na xaalis?
Donc loolu mënu ma leen ci poser lu bëri, mënu ma leen ci répondre lu bëri. Su ma sañoon moom ñi ngeen koy poser quoi en fait.
Mais toogoo leen un jour ñu ñëw proposer leen ni leen est-ce que du ngeen fexee jouer comme li gars yi di jouer, faaw ñu summeeku pour mën a am benn visibilité yi?
Waaw, loolu mënul ñàkk, comme li nga wax noonu mënul ñàkk, parce que boo nee cinéma, monde cinéma moo doy waar. Parce que cinéma dafa bëri tamit ay pàcc. Am na théâtre, am na série, am na cinéma, am na théâtre sur scène, yooyu yëpp am na. Mais ñun lu ñuy jouer yeete la. Donc du ñu wane benn, du ñu wane image bi nga xam ne donc après nit ñi dañuy siy critiquer. Dañuy wane loo xam ne c'est juste et correct, loolu kese la ñuy wane. Man nag amaguma si expérience boo xam ne dinaa ne nit simbeekul wala defal nii wala wane wala lii, non non, lu juste rek la ñuy wane. Soo leen xoolee suñuy vidéo sur YouTube di ngeen ko gis.
Parfois xale bu jigéen du bëgg a ñëw bëgg a bokk ci Miroir, ah nga tegal ko loo xamante ni bokkul ci théâtre bi.
Chantage bi rek.
Chaque jour li nit ñi di wax nee nañ léegi théâtre bi dafa bari lool.
Bëri na fi.
Waaw, loolu am na, loolu am na, parce que Miroir moom déggoo ma, képp ku ne, képp ku gis groupe bi rek da ngay bëgg a ñëw accéder ci biir bokk ci. Bëri na nag, mënuma lii, mënuma wax tur, mais am na ñoo xam ne ba tey jii nii dañuy bëgg a bokk Miroir. Loolu sunu liggéey moo ñu ko jox. Képp koo xam ne tamit am nga sañ-sañ bi bëgg a bokk Miroir, ñun duñ la nee bul ñëw, dañ lay accueillir nga ñëw bokk. Liñ fi fekk lenn la, mooy travail ak sérieux. Donc amuñu xaalis, loolu lañ leen njëkk a wax. Donc boo ñëwee si ñun, da ngay travailler ndoo ak ñun, da ngay liggéeyandoo ak ñun, di partager ndoo ak ñun. Lépp loo xam ne Miroir moo ngi koy def ci wàllum financièrement, bu nekkee dañ ko war a cotiser, dañ la koy wax nga cotiser, bu mënee nekk nga def ko, bu mënul tamit ñu xool ñeneen, noonu rek la.
Dëgg la, am na solo.
Ok, merci beaucoup.
Ok, kon muy mel ni Miroir, donc ni ñu ko gisee moom mooy lu fi nekk rek ñoom ñoo koy jëmbatal seen bopp. Donc ay jeunes la yoo xamante ni si nii soxla nañ ku leen jàppale, ay jeunes la yoo xamante ni si nii bëgg nañ ay mag yu leen uuf. Bien vrai que ni nag du ñàkk nag li ngeen joué booy am na mag ñu nekk seen ginnaaw di leen wax. Yéen nag loolu du seen xel, da ngeen nu koy wax rek nag boobu dee leen ma ko, loolu du seen xel. Ay solu cosaan, ay tool yu kenn xamul.
Bon, dañoo nekk ñoo xam ne nekkuñ ni bañ créer Miroir kese la ñuy dooleel dugg si théâtre. Ñun yàgg nañ théâtre. Ñu xam parce que Yàlla daa dogal ni ñi fondé Miroir dañoo nekk si benn mouvement bu ñuy woowee daayira Moustarchidine wala Moustarchidaty. Te foofu à travers activités yi ñuy def si biir daayira bi daan na moo tax ñu bëri ñun ñëpp ñu miin théâtre avant ñu créer. Loolu moo gën a force sax ñu tijji Miroir, parce que loolu lañ gën a maîtriser si société bi. Parce que daan nañ jouer, ku xam émission Baba daal boo ko xamee di nga xam ni équipe passé Yoff diñu si gis, di nga gis xaaj ñi si nekk yëpp, di nga leen gis ci seen séance yi ñu naan jouer ci émission bi. Donc ñun yàgg nañ jouer théâtre, mais tamit ni ñu yàggee jouer théâtre, loolu moo ñu permettre ñu maîtriser art bi, xam texte yi, xam scénario, xam yëpp. Moo tax boo seetaanee suñuy théâtre da ngay xam ni booy teg nañ ko ci dans les règles de l'art. Loolu nag bu foogee am na mag yu nekk suñu ginnaaw de. Ay jeunes lañ, mais suñu bopp yi dafa fees dell.
Taarkalla, macha Allah.
Waaw, créer di innover chaque instant, ñu ngi xool le meilleur. Comme ni ñu koy waxee, c'est là où reflète l'image de la société.
Dëgg la.
Te bu ñuy refléter image société Sénégal, duñ ko refléter si lu yomb, parce que dañoo nekk dëkk boo xam ne dafa bëri valeur, donc valeur yëpp la ñuy génne.
Ayca mbokku téléspectateur bu Cambérène 24, la force de l'actualité, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Gis ngeen ñu daal di dem régie nag tuuti, daal di ñëwaat, moom la ñu def nii. Donc fi mu toll nii damay daal di ñëw ak yéen rek ba tey ci continuité humour entre jeunes. Gis ngeen léegi léegi waxtaan bi, macha Allah, ni moo amuy solo ak groupe bi nga xamante ni moom moo di waa Miroir. Fi mu toll nag damay ñëw ak yéen ci Rosita. Xam ngeen ni xool leen lii rek, teint bi wax dëgg fa Yàlla, taay Dubaay bii nga xamante ni ah taar fa kàll la. Fi mu toll nii mu daal di ñëw ak ñun nag ci li nga xam ne moom moo di actualité. Rosi, may ma lool.
Bonjour chers amis téléspectateurs de Cambérène 24, la force de l'actualité. Bienvenue dans ce revue de l'actualité nationale. Démarrons par l'éducation avec la colère du chef de l'État. L'école n'est ni un champ de bataille ni une scène de gladiateurs, soutient le président de la République hier lors des remises de la cérémonie des remises des prix du concours général. Le chef de l'État a condamné avec fermeté les fraudes et les actes de violence et de vandalisme notés dans les écoles et a instruit les ministres en charge de l'éducation de s'engager à faire respecter à tous les niveaux des autorités des règles disciplinaires qui régissent la vie à l'école, car il y en va de la sauvegarde de notre bien commun et de l'avenir de la nation. Poursuivons avec l'an nouvelle des musulmans. Le khalife général des Tidjanes, Serigne Babacar Sy Mansour, délivrera un message à la Oumma et à toute la nation ce soir à partir de 21h sur les chaînes d'Asfiyahi. Rappelons que depuis le début de la pandémie, il avait instruit de fermer tous les mosquées pour la protection de la pandémie, à savoir toutes les mosquées de Tivaouane, tout en invitant les autorités étatiques à donner la vérité sur la maladie à coronavirus à toutes les Sénégalais. Terminons par la série noire, Cirque Noir, six personnes déférées devant le parquet comme annoncé par l'ONG Jamra, à hauteur de la plainte de la division spéciale de la lutte contre la cybercriminalité a bouclé son enquête concernant l'affaire Cirque Noir. Sur les 12 personnes interpellées hier, 6 ont été déférées pour avoir joué un rôle actif dans la scène en cause. C'est le cas du producteur Adama Ndiaye dit QG et du coproducteur Mohamed Husseini dit Wizikana. Les enquêteurs ont mis aussi l'âme à disposition du parquet Christine Mendy, Nyanya Ba, Abdoulaye Sarr et dit Guelowar et Abdou Salam Diop alias Amsa, tous des acteurs. Ils sont visés pour incitation à la débauche et outrage public et bonne mœurs d'après Libération. Merci, c'est ce qu'on vous avait amené comme actualité nationale. Restez en compagnie de votre émission Humour avec Jeunes.
Merci beaucoup ay ca Rosita. Yaakaar naa ni kontaan nañu bu baax a baax. Gis ngeen léegi rek ñu ngi wax ci li nga xamante ni moom moo di wàllu art bi, ni ko gaañ yi di defee. Ma bàyyi sama gars yi rek vite fait, ñoom ñu daal di nuyu te wax ci loolu, parce que bu ngeen déggee léegi fi mu jeexalee, ah, ci deuxième partie bi, waaw, parce que fi mu jeexalee léegi mi ngi wax ni ci côté art bi, gis ngeen li ci commencé xew. Waaw, li ci commencé xew. Donc yéen bu mu leen daal, macha Allah.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum waa 24 Cambérène. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, tur bi nag Ababacar la. Ñi naan dof bi, ñi naan yaakaar, ku ne am looy wax, waaye Yàlla def noonu ñu bëgg aar, juddu si, màgg ci ba instant bi may wax ak yéen moom la ñuy dund. Di nuyu tamit sama mbokk nga xam ñoo laa fi àndal, waa Miroir TV, xam ne bu ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu, macha Allah. Di rafetlu émission bi tamit ak seen toogaay bu yànji, parce que dëgg fa Yàlla kontaan nañ daal, kontaan nañ trop. Ñu bàyyi suñu mbokk yi ñu après ñu dellu si waat, incha Allah.
Ayca, waaw, mu gënee gaaw rek a gën a baax.
Xam naa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bon, comme na ko suñu mbokku Khalifa Ababacar waxee rek, ñu ngi am kontante bu mag sax ci invitation bi. Bon, man nag maa ngi tudd Awa Ndaw, ñu gën ko xamee pour ñuy suivre série bi ñu doon joué ci Mère Nafi. Maa ci doon joué rôle lu Mère Nafi et tout, incarné ko aussi, parce que dafa am na nga xam ne dafa am la nga bëgg, boo ko joué day feeñ ci kanam. Dañoo joué li nga xam ne art la quoi en fait, parce que sànq suñu mbokk yi toogoon fi wax nañ ko ba pare. Art la ñu génnee. Dem nañ ci àll joué ko, wax mu ne ban dëkk ngeen dem, et pourtant fii lañ ko joué Sénégal. Fii lañ ko joué.
Loolu fii la.
Mais fii la, parce que dañoo war a xam ne que Sénégal, plus précisément Dakar sax, am nañ lieu ya nga xam ne te am nañ matériel ya nga xam ne des matériaux sax, je peux dire.
Yëkkati.
Am nañ ña nga xam ne mën nañ ci jouer lu doy waar sax, parce que xale yu am ay vision lañ, xale yi nga xam ne xam nañ seen bëgg-bëgg, am nañ gëm-gëm ngir teg ci, parce que tey ba wax na ko lépp, nous dans nous la, ñun ñoo jàppalante suñu biir. Tey da ngay woote tak kii génnee joxe. Loolu rek lañ amoon lu ñuy wax. Xam naa ñu bàyyee suñu mbokku Tata Sali mu ñëw nuyu si, après ñu dellu si waat.
Tata Sali, kaay nuyu. Tata Sali, ayca Sali, damaareel sa muuraa bi jekk na.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Bon, tout d'abord ñoo ngi rafetlu
Invitation bi moom macha allah, parce que lii tamit yombul. Ñun bon, man maa ngi tudd Salimata Diallo, bokk ci équipe Miroir TV. Bon, ñun comme ni ko Awa Ndaw waxee rek ak Taïba sànq aussi wax na ko, ay ndaw lañ, ay ndaw ñu tuuti lañ sax nag. Bon, am ambition bëgg théâtre. Ku wax sketch tamit wax tamit ñun bo xaw ma sax na laa ko mën a waxee. Genre réalité li nekk ci réalité bi daal moom la ñu joué. Bon, ñun ku xool suñu sketch yi, xool boo demee YouTube sax duñ ko xool, joué wuñu loo xam ne c'est pas naturel. Li ñuy joué c'est naturel aussi tamit day jàngalaate. Comme tey jii nii boo xoolee suñu première série bi, nu mu tudd sax, ko ak li mu ëmb, boo xoolee liñ si joué xam ni tamit jàngalaate la. C'est vrai que am na ay comédie et tout genre di nga reetaan et cetera, waaye tamit loo xam ne daal yow boo ko joué yow di nga xam ne lii di nga si mën a jàng, di nga ree aussi, mais di nga ci mën a jàng.
Suñ la déggee bu baax daal mooy li nga wax que ni mooy suñuy réalité moom ngeen di théâtre.
Maanaam li ak li ñuy dund actuellement, yéen loolu ngeen di joué, wala da ngeen ciy cof wala da ngeen ciy bàyyi? Parce que ñun li ñuy dund actuellement jéggi na dayo, ku ko joué di nga dugg kaso. Gis nga seen xaw ma lan noir ah, te gis naa beneen yeneen série yoo xamante ni ñu ngi fii, li fi nekk ku ko joué moom kaso nga jëm. Yéen kay nag laa xamul ban méthode ngeen utiliser pour jouer.
Waaw, li ma wax rek moo fi nekk, dañuy joué li nekk ci réalité bi aussi tamit. Na laa ko mën a waxee, xam naa damay bàyyi suñu mbokk tamit tontu ci question.
Sali foofu weex na de. La la la, yow dèjà rek, yow dèjà li nga war a joué nii, yow sa kii bi nii colka gi ñëwal tey ba dimbali ko foofu.
Waaw, baax na, xam naa si question bi. Réalité dañuy jouer, mais Sénégal réalité yi fi nekk am na partie boo xam ne boo ko wanee jeunesse bi di nga leen sànq, am na partie boo xam boo ko wanee jeunesse bi di nga leen jàppale ci seen dund. Léegi ñun dañuy xool li nga xam ne baaxul, ñu dénoncé ko, teg ci suñu tànk ba képp ko seetaan ñu wan xale bi toog seetaan ko, xale bi am 5 ans bu toogee seetaan ko dinañ di jouer façon boo xam ne dangay leer ni lii nii baaxul, parce que loolu lañ koy jàngal.
Léegi papa ak yaay pour ñu toog seetaan télé nii carrément te dara du xew.
Waaw, loolu problème.
Problème la, des fois da ngay seetaan ba si yàgg nga jël njëgënaay.
Mooy famille ah mais ñun tamit waa tamit loolu tamit ñun loolu c'est am na seen yoo xam ni wax dëgg Yàlla nekkul suñuy valeur, nekkul suñu culture, nekkul loo xam ni dañ koy montrer ci société bi ñu koy gis. Même si que di nga gis yenn série sénégalais yuy ñëw di jouer ay affaires yoo xam dañ naan lii mu ngi ci société bi, mu ngi ci société bi, mais nekkul ndaw ñi, nekkul ni yow lépp lu nekk ci société bi rek da ngaa war a génne teg ko ci caméra te parce que xamoo fan lay mujj, xamoo kan moo siy jot.
Mi ngi noonu.
Donc ñun amuñu vision boobu, nekkuñ ci loolu. Ñun dinañ jéem a ba ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk te bëgg lu baax, ñu jël leen wan leen li nga xam ne moo nekk ci société bi ak parents yi yëpp a ci yem, ñu wan leen li nga xam moo nekk ci société bi mu baax, ñu war cee mën a teg suñuy tànk, war cee mën a appuyer pour mën a liggéey suñu avenir wala liggéey suñu ëllëg. Mais tamit lenn moo ñu tax a jóg mooy sàmm valeur yi.
Surtout.
Sàmm valeur yi moo ñu tax a jóg.
Sàmm valeur yi surtout, foofu nga daanalee am na solo, ndax nag tubaarkàlla ku nekk xam na ni fi mu toll nii si réew bi toll pour xale bu jigéen daal di gàddu ngoram yombatul. Te nag nit nee naa la boo amul ngor amoo dara, amatoo dara ci àdduna. Ba tax na ñun jigéen ñi, ñun ñëpp laa wax, ñu xoolaat bu baax a baax ñuy jouer ci théâtre yi, parce que théâtre yi dem na ba nit ñi nee nañ fi mu toll nii boo ciy jouer boo amul noo habillé nooy solo pour nga bokk ci du yomb. Ndax loolu yéen a koy dund ci seen biir li nga xamante ne mooy Miroir?
Waaw, ñun dañoo am benn góor bu ñuy jàngal bu ñu wax ni la femme c'est le miroir où reflète l'image de la société. Donc jigéen mooy société. Bu jigéen yàqoo société bay yàqu, bu jigéen baaxee société bay baax. Donc à chaque moment ku nekk si ñun war naa mën a jug taxaw pour lenn rek, mooy que ni jigéen bu taxawee si société bi ñu fexe ba mu yar nit ñoo xam ni suñ màggee dinañ jëriñ société bi. Bu jigéen taxawee ci société bi taxawu ko ba nga xam ne ñëpp suñ xoolee kii dañ naan kii nii de bu société bi baaxee tey moom moo tax. Donc Yàlla place bu mu jox jigéen bu mu ko teg, donc warul xëy xëy benn jour nii rek ay série wala ay nit jug war kaa mën a yàq, war kaa mën a fexe wala yeneen. Donc ñun à chaque moment dinañ jug ci parfaire jikko jigéen. Boo xoolee suñu série Koor ak li mu ëmb, Am nañ fi benn personnage bu ñuy wax mère Nafi. Mère Nafi mère la, mais dafa nekk ci penc mi, xale yi di jël xale yi di leen renforcer ci seen yar, di leen jàppale, di boo ñëwee ku am problème ci dëkk bi sax di nga dem seeti ko, mu lay yedd, genre yooyu noonu. Donc ñu ngi wane ni jigéen dafa nekk loo xam ni dafa jar a bàyyi ci société te dafa jar a sàmm. Bu baaxee société bi baax, su bonee société bi bon, parce que jigéen école la, comme ni ñu koy waxee. Donc mooy jàngale tamit, mais bu yàqoo rek lépp yàqu.
Lépp yàqu.
Ayca, mi ngi noonu Sista Eva Saliou, yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo, waaye fi mu toll nii temps bi moom moo ni xaw a xoj. Ba tax na dernière question laa leen di poser, après ngeen daal di rek waaw neexal fii daal, ndax tey dañuy taaju bon. Dégg nga wëllëy Abdou Jàmbaar comme noonu wëllëy, mais comme fi ngeen di fi dama dégg ni am ngeen benn élément bu waa Marodi jël.
Waaw, loolu dëgg la, parce que ñun dañoo nekk ñoo xam ne yàgg nañ si aar bi, donc am na ay fu bëri dañuy dugg, dañoo sopp fu nekk dañuy dugg. Yàlla dogal na am na suñuy élément ci équipe technique bi la nekkoon. Yaakaar naa vidéo yi ngeen seetaan yu bëri moom moo leen ko monté. Moo ci cadré bu mag la, monté tamit, mais boo xoolee da nga naan kii, parce que lépp ñun ba ñuy commencé téléphone lañ leen monté. Te boo xoolee suñuy ay vidéo, xool ak li mu ëmb, xool plan de situation yu nekk yu ñuy jël, da nga naan ñi ay caméra lañ yor yu nekk. Non, non, c'est simple. Suñuy moyen, wax naa leen sànq ci début bi que ni suñuy moyen lu mu ndaw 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 moom la ñuy demee. Donc bon, muy Mame Cheikh Ahmed Tidiane Diop, ñu koy woowee Leuz série Virginie, suñu élément la. Bon, miroir la ko, waaye léegi koo xool mu ngi
Waaw, léegi kay booy gis nga wër-wëral bi, man de xam nga la laa bëgg xam rek.
Waaw.
Bu ko Marodi nee coppet ba nee na fi bëy dara booy ñëw ci loolu.
Ah.
Amu fi, amu fi.
Technique la, suñu équipe technique la, suñu équipe technique la.
Waaw.
Suñu équipe technique, suñu élément la bokk.
Waaw.
Donc li ngay wax ni kay loolu, c'est pas une question, loolu c'est normal.
Kon kay instant bi nii yéen fa wax dëgg fa Yàlla fi mu toll nii wax doo leen dara.
Ah, mais tamit.
Mais.
Mais tamit.
C'est le miroir.
Waa kon fi mu toll, Sista Eva, dama leen di bàyyi rek ñoom dag ñu daal di jug bégal askan wi. Waaw, fi mu toll nii tembe nag.
Am na solo, mais balaa ngay jeexal, am na fi ni faaw nga ko posé ko question, parce que tamit ku ne xam na ni góor ñi ni ñu nekkee tamit instant bi, comme ni ñu koy waxee ci théâtre yi, faaw mu dem ci, parce que solatuñu li nga xamante ni mooy ay xaftaan. Léegi dañuy sol loo xamante ni xale góor yi dañuy wane seen yaram, ah, di def naka su dul noonu. Faaw ñu posé la question bi nga am loo ci xamante ni di nga ko wax téléspectateurs yi nga xamante ni jamono ji ñooy seetaan Cambérène 24.
Bon, Sister Eva, di kontaan bu baax sa ci question bi. D'abord, balaa maa répondre sa question, ñun dëgg la ay ndaw lañu. Am nañ ambition, bëgg nañu jouer moom, mais aussi ay élèves lañu. Ndax lépp xam-xam moo ci jiitu. Te booy xool, dafa am benn philosophe bu wax ni la culture se transmet, se retransmet de génération en génération. Te tey booy xool, ñun ay ndaw lañ, ñun ñoo mën a jagal pénc. Ndaw bu jagee réew mi jag. La ñu joué fële, dëgg la maa joué woon rôle mère na fi, parce que tey ba ma ko joué, samay moroom ñu ko gis dinañ ne ah, mais moom xale la mu joué rôle bi, nan la def ba incarné ko? Parce que suñu waa kër sax dañ ko seetaan, ma ñëw ñu naan ma yaa ngi mel ni mère sa maam rek nga ciy ndurool. Mais loolu ndam la ci ñun quoi, parce que da ngay xool nga joué génn ñëpp apprécier, da nga naan man bon, je suis fière de moi en fait. Loolu la quoi. Te du kenn ku dul ñu nekk suñu ginnaaw, équipe technique bi, ñoom ñoo ñuy pousser ñuy joué. Te ñun lenn la ñu bëgg, muy ndawi réew mi jag. Inculquer lañ ay valeur ya nga xam ne te lu ñu wax mooy que vérité lañ bëgg mu sax fi daal. Te une vérité reste intacte. La nga xam ne kenn mënu ko dindi. Loolu rek lañ bëgg a génnee fii, mooy mu ngi noonu quoi. Tey jii ku ne duñ ne double personnage sax, mais ku ne da ngay joué, da ngay jàngee bokkul. Dëgg la da nga joué loolu fële, man maa ngi joué mère na fi sol fa ay grand boubou et tout di musóoru su may jàngi, mais damay sol sama tenue école dem jàngi. Et pourtant tey ku ma gis du ma jugé, parce que na ma mel la. Jigéen mooy respecté boppam, ni ko suñu mbokk tey boo waxee rek la. Ñun ñooy miroir société bi, bu ñu jegee réew mi jag. Donc fi Zal ani nag mooy ci wàllu série boobu dafa am tamit lu am Sénégal de, muy suñu réalité. Sénégal ku bëgg a baax di nga baax, ku bëgg a yàqu it di nga yàqu. Ñun nag ay ndaw leen, mais dafa am la nga xam ne dafa nekk suñu bopp. Tey ba wax na ko de, bopp yi fees na lool sax, macha allah, macha allah. Te dafa am la nga xam ne fa ñu bokk la, mouvement bi mu tudd moo ñu defar. Mouvement bi ñu tudd defar nañu ba nga xam ne ñun suñu ngor sax mayuñu ñuy jouer yenn yi. Donc di invité rek Suñu mbokk acteurs yi ak actrices yi, ñu jéem a inculquer ay valeurs jeunes yi nga xam ne ñoo leen di seetaan, parce que tey ku lay seetaan, mais xale day roy li muy gis lay roy. Man parfois ma seetaan benn série, comme tey ma gis tey benn, ma jël benn exemple Marichou, ma ne man Marichou mi daf ma neex. Da ngay gis kuy toppandoo ba toll ci ba toppandoo ci ay colkinam, et pourtant loolu du lu rafet, nañu waxante dëgg tamit. Xam naa loolu rek lañ doon añu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na solo. Léegi kon ay ca gars yi, fi mu toll nii moom, da ngeen di daal di bégal rek. Ñu dem ak moom, mais di leen xamal ne rek émission bi nga xamante ni moom moo di Humour Entre Jeunes dina am fii nga xam ne moo di Cambérène 24, la force de l'actualité. Ma waxaat leen ko, communication ak information, maanaam di ko jooy moom ci mim réew di Sénégal jeex na fi. Pour muy leer, maanaam jeex na fi daal. Donc émission bi dina am chaque samedi incha Allah à partir de 21h di ngeen ko am. Ayca gars yi, lu ngeen ma mën a may rek ma jël.
Waaw Zal, donc foofu noonu fi ñuy terminer mooy que ni ñu ngi rafetlu waa Cambérène 24 ci invitation bi, parce que lii nekk na loo xam ni tant que mu ngi am ci suñu société bi rek, léegi rongoñ ñu far, parce que léegi ñu gis jeunes yi dinañ ci jéem a intéressé wu, jéem a changé.
Cambérène 24
Di leen rappeler rek suñu chaîne Miroir, chaîne YouTube bi ngeen daw ci abonné ci Miroir TV. Soo koy tapé nga MIRW nga def apostrophe ART, Miroir TV. Soo ko recherché, ñu ngi am nañ page Instagram, am nañ page YouTube, soo demee Twitter tamit am nañ fa page. Donc ñu ngi jaajëfal gars yi ci invitation bi.
Am na solo Sista Fa, yow tamit looy daal di tàggatoo? Kon ma jox gars yi ñoom ñu bégal nu.
Waaw, mbégte bég bu baax a baax bokkoon ak yéen plateau bi, macha Allah, sama Serigne Saliou.
Est-ce que
May bég bu baax a baax. Sama xarit. Noonu la ñuy def nag, daal leen di jox dig daje beneen semaine, chaque samedi fi nga xamante ne mooy Cambérène 24. Ngeen di am émission bi nga xamante ne tubaarkàlla émission ndaw ñi la. Dinañ ci yeddante, waaye nag daal di ciy kaf reetaan. Waaye noonu la ñuy def nag, daal di woo sponsor yëpp, ñëw leen. Fii mooy télé bi, ma ne ko caatu télé yi, tubaarkàlla macha Allah, mujjee juddu waaye gën tubaarkàlla. Ñëw leen nag daal di ñuy fekk suñu biir émission bi. Yeneen émission yi mi ngi ñëw, ay émission yoo xamante ni yu doy waar, tubaarkàlla, xaar leen ko ak Sista Eva Saliou, du yomb benn yoon.
Ayca kon ma bàyyi leen ngeen doxal.
Afrika wu demba gënoon na fenaat.
Wallaay.
Yàlla xam na ne gënoon na fenaat.
Wallaay.
Su ma leen waxee yoon wi du yoon, war ngeen a xam ni yoonu mbaax a nge billaay.
Su ma leen waxee yoon wi du yoon, war ngeen a xam ne yoonu tool ngeen.
Waaw waaw. Suñu maami demba dañoo xeex a xeex ba dundu.
Wallaay.
Bu ñu neexee nappi ndax géej gi yaatu na.
Wallaay.
Bu ñu neexee bay suuf si ñooy borom.
Wallaay.
Su ma leen waxee yoon wi du yoon, war ngeen a xam ni yoonu mbaa 24 TV. Su ma leen waxee yoon wi du yoon, war ngeen a xam ni yoonu mbaax ngeen lay. Su ma leen waxee yoon wi du yoon, war ngeen a xam ni yoonu mbaax ngeen.
Waaw, yoon wi du yoon, War ngeen a xam ne yoonu mbaax.
Kenn du yow.
Sénégal ay suñu gaal, jóg leen yéen te manko.
Sénégal ay suñu gaal, nañ leen jóg te manko.
Sénégal ay suñu gaal, jóg leen yéen te manko.
Waaw. Ah, ku fi ñëw te mënoo jóg, demal bañoo suñu
gaal.
Sénégal ay suñu gaal, jóg leen yéen te manko.
Sénégal ay suñu gaal, jóg leen yéen te manko.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Mag yu baax yi fi nekkoon, dem leen banoog suñu gaal.
Sénégal ay suñu gaal, jóg leen yéen te manko.
Ku fi ñëw te mënoo jóg, demal banoog suñu gaal.
Li rek a jar xoolaat,
Yor xelam di ci xalaat jar na rangoo ñu xalima rogalaat nga bokk ci ñuy raw xalaat.
Ndaw bu dul xalaat ci xelam yenn yi.
Aha.
Léegi lu ñu ko yen mu jare yenn yi.
Dëgg dëgg.
Te mooy lu suñu borom féetale fenn. Jox ko it lu mu joxul kenn.
Wallaay.
Kon jot nañu takku taxaw. Mbaax duñu ko jeexle. Nañu ko suukat jukki jaaxle.
Dëgg dëgg. Ndaxte kat ku wal mburu tudd dëkk, te ku tudd nit tudd réew. Réew soxla lu ñu denc. Waaw maam, nen bu tëjul li mu lanc, ana njariñ li mu denc?
Ndaw, ana lu waral yi la ñaxtu?
Yaakaar, yaakaar tey la sekkiwaat ci plateau bi ñu raxasaat, ndawi réew mi doon ko dundalaat. Ndaw ku xamul fa nga jóge, waay waay, dellu fa nga jëm waay.
Politique bee sopp suñu jikko daal di ñuy doye daal. Ndeke copier boobu ñun ñuy faqasal réer rek ma ñu bëmbax ñu suñ taal. Ñu waroon taxaw ci lu ko fi jëlee.
Di ko màbbal.
Ndax suñu Sénégal am na leneen lu mu mérité.
Folli yàq ak mbonte jëmbat fi citoyenneté ngir nga nekk ci prison ba xam lu ñuy jëriñ.
Ndaw, ndax buñ taxaw ci penc mu ñuy jëriñoo, ndax ñu mën fa am yokkute.
Sali, Sali, waaw, Sali mi da dul wuyu fii yow.
Waaye yaay tamit yow bu ma yàqal lu may seetaan.
Macha Allah, topp seen film yu bon yi.
Ah, en tout cas daal man li xew kese laay.
Lii la ñuy waxati, àdduna bi yàqu na. Ndaw yi léegi topp série ya nga xam ne du la apporter dara, si mee ko solu rek toppal li.
Man daal li xew lay seetaan, li xew ci internet bi du ma raw.
Waa Sali, yow sa ndey ngay tontu. Demal àdduna sa kanam.
En tout cas daal dara nekku ci.
Les morts ne sont pas morts. Ceux qui sont morts ne sont jamais partis. Car la mort est une victoire pour ceux qui n'ont pas gaspillé leur vie.
Naqar ak tiis la askanu Géejawaay googu yeewoo. Ab ndaw bu doon wuyoo ci turu Papa Jaxa bi, moom la ñu boom ab balu pistolet daal di koy sànni fore yu xale ca Kaolack nangaan. Jée ji ni mu demee, kii di xarit Papa Jaxa bi, ab mboqam la woon, dañ ko sant ab raxas oto, mu daal di ciy fekk ab balu pistolet di foo ak xaritam boobu di wuyoo Papa Jaxa bi, toll ci 27, daal di koy boom balu pistolet bi. Moom Papa Jaxa bi noonu la ñàkkee bakkanam. Naqar ak tiis tamit beneen fële si Tiwaawoon Pël, ab ndaw bu wuyoo turu Jeena ba Tarawale, toll si 27, moom la ñu boom daal di koy fale fële ci Tiwaawoon Pël. Kii di yaay Jeena ba Taal mooy ndax njiitu réew mi mu daal di ubbi ab l'enquête ngir ñu mën a xam kan moo rey seen doom jee doon wuyoo ci turu Jeena ba Taal. Fële ci université Gaston Berger bu Ndar, naqar ak tiis googee, ñoom ak seen étudiants yi ñoo doon grève. Grève gi fa la yem de daa mel.
Oh, oh Sénégal, tu as versé de chaudes larmes, car ta jeunesse adopte une conduite qui afflige. Oui, tu as pleuré. Je vois bien que tu dois pleurer. Même la plupart des en charge vont pleurer.
Ndaw, gannaaw ajiboo daa yàlla tamit yaa man saral insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum la ci teg.
Inni rasulullahi ilaykum.
Gannaaw ba yooyu kàddu bàyyi laay jógee, li bépp jullit di jaar jot invitation, moo xam ca Kambel la, Ngor, Yoff ak Wakam, ubbil xët gu njëkk ci L'Observateur, dañ fa fekk nataalu Balla Gaye yi nga xam ne moo nekkoon ab l'étudiant fële ci UGB. Gannaaw ba ab jàmmaar yu metti doxewul seen diggante ak ñoom ak way takku der yi, l'étudiant yi fële ci UGB nag, lu ñuy sàkk su njiitu réew mu Sénégal mooy mu daal di ubbi ab l'enquête ngir mu mën xam kan moo rey seen naataango boobu doon wóor ci turu Fallou Sène. Papay Fallou Sène tamit mooy ñaxtu ni doomam ab bursam dong la doon ñaxtu, mu toll ci 47 500, te bu ñu xool doomu njiitu réew bi mi ngi taq ak montre boo xam ne boo koy xayma mi ngi toll ci 1 million. Papay Fallou Sène di laaj ni réewum CFA la nekk ba réewum ubbiyee soo paree mën a la tëj.
Yaa sërifo Seynu Laay.
Ndeysaan.
Leeral
Leeral nga sa woote maam ba nasaraan yaa ngay wuyoo laay Mamadou Maxtaar laay waaw limaamu yaay borom yoo fi jee.
ay Mamadou Matar Laay Limaamu Limaamu waa Cambérène 24 yaay moom yoo fii. Merci.
Jërë ngeen jëf.